اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم، ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر وتعطي نظرة تأتي لنا بظفر. Sang yi حضرات, السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Sang yi teew yëpp, góor ak jigéen, mag ak ndaw, xale ak ñëpp, ñu ngi nuyu képp kenn ku teew, di sant Yàlla mi nga xam ne moo ñu may ñuy toogaat fii ci jotaay bi nga xam ne xalqa la, benn xalqa la at majalis mawlidi nabi sallallahu alayhi wa sallam, teew ànd ak mbokk yi. Ñu ngi nuyu suñuy nijaay teew yëpp, dend ak ñun suñuy càmmooy Cheikh Mahmoud ni Cheikh Mouhamed al Khalifa magam, Cheikh Mouhamed al Bachir di magam, Seydi Cheikh al Arabi ak Cheikh Serigne Mbaye Niass ni Cheikh Mouhamed al Arabi ak Seydi El Hadj Mouhamed Zeynab ibn Cheikh Serigne Mbaye, Cheikh Ibrahim ibn El Hadj Ousmane. Di nuyu seen doom yi ak seen rakk yi nga xam ne nii ñu ngi teew ci barab bi, suñ mag Cheikh Oustaz Babacar Niang. Di nuyu tim shabab bi nga xam ne ñoo baaxoo aada bi nga xam ne ñi ngi ko nampee ci maam yi ak baay yi, comme ni ko Oustaz Cheikh waxee léegi, jëlee ko ci ndigalal xalifa Cheikh Ahmed Tidiane. Tey jii tim ñu jëlaat ndigal ak loolu ci beesal loolu ci ndigalal xalifa Cheikh Mouhamed El Mahi Ibrahima Niass, ataala allahu baqaahu wa ajaada bi sihhatihi, waffaqna jamian li muraadi cheikhi. Ñu ngi nuyu ñëpp, di ndokkeel ñëpp, gan ñi ak dëkk yi, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Xam naa ne jotaay bi daan na gën a gudd ni mu war a gën a guddee tey, comme sëriñ bi dafa bëgg gàmmu gi teel a commencé, te bëggoon nañ jotaay bi ñu def ko depuis salaatul asr, waaye Yàlla dogalu ko woon, heure bi lañu ko tànnal. Ñi jaaraat ci yenn ci bind Baay yi nga xam ne lenn lu ci nekk rek dafa doy pour jëmmal yonent bi sallallahu alayhi wa sallama, pour feeñal tim moom mbëggeelam ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama, ak feeñal màggaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallama, ak ñaan yi nga xam ne mu ngi koy ñaan ci biir ñaan yooyu, ci biir tagg yooyu nga xam ne mu ngi koy taggee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Buñ koy baamuwaat, dañ koy baamu ñun tim ngir di tàllal loxo, di dunguru ci pey boobu nga xam ne moom dafa waxoon, moom Cheikh Ibrahim, ne moom du dunguru lu may yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ila gayri xayril xalqi lan atamallaqa. Gàmmu du dara lu may jokkoolaat suñ beesal suñ jokkoo ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te loolu mooy beesal suñ jokkoo ak Alquran, te mooy beesal suñ jokkoo ak sunnatu Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, mooy suñ jokkoo ak li risaala bi lamboo yépp ci makaarimil axlaaq, mooy beesal li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lamboo ci ay jikko yi nga xam ne nii moo mën a sauver àddina ci jamono juñ mën a nekk, ci jamono ba ci jamono bi nga xam ne moom ca la nekkoon sallallahu alayhi wa sallam. Loolu rek moo mënoon a xettali àddina, rawatina buñ ñëwee tey jii ba tey jamono xat, jamono lëndëm, ba ñooñ jamono di wax ne l'islam moom moo nekk ci crise, fekk xam nañ ne l'islam nekkul ci crise. Ñoom gis biñ gis islam di ko màggee màgg bu gaaw boo xam ne nii buñ ko doon seet ci ay pexe yi doomi aadama, ñu gis ne warta màggee nii, ndax ñoom li ñuy ootee ñu ngi koy propagande, propagande bu nekk, ñu ngi génnee seen xaalis di ci def lu nekk, waaye ñu gis ne loolu mu ngi dool, mu ngi wàññeeku. Ñu gis ne l'islam mu ngi yokku, ñu gis ne ummatul islamiya dafay yokku, jullit ñaa ngi yokku, di yokku ci Europe, di yokku ci Amérique, di yokku ci Asie, di yokku ci fépp foo xam ne nii ña ngi ko fay gën a xeex, nuñ ko gën a xeexee rek muy gën a yokku. Léegi nag ñu ne xanaa nañ seet tayalloo nit ñi ci lislaam boobu, tayalloo leen ci yonentu boobu sallallahu alayhi wa sallam, wan leen ne yonentu bi sax moom Ci boppam terroriste la, indi ay caricature yoo xam ne ni manta lottu na pour mën a caricature yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax li amoon démb rek ba nga xam ne waa Màkka jaar nañ ci la tasma'u li hada alqurani walgaw fihi laallakum taglibuun, bu leen déglu alquran ji bu yonent bi di wax na ngeen coow, bu boobaa ngeen not ko. Jaar nañ ci wax ne moom dafa dof, jaar nañ ci wax ne moom buxaaba la, jaar nañ ci wax ne moom woykat la, jaar nañ ci jéem koo nger, ñëwal ñi def la buur pour nga bàyyi li ngay oote nii, mu bañ. Zuhd boobu nga xam ne moom la am ci nguur mooy ne Yàllaa ko tax a jóg. Ñëwal ñi dajale suñ alal yi jox la ko pour nga bàyyi li ngay oote noonu. Zuhd boobu mu am ci alal yooyu ñu bëggoon koo def mooy ne Yàlla rek moo ko tax a jóg. Bu fekkee ne jigéen nga bëgg, ñëwal ñi seet ku gën a rafet ci suñ jigéen ñi jox la ko. Zuhd boobu mu am ci loolu mooy tegtale ne Yàlla rek ko tax a jóg. Ñu xeex ko 13 at ci Makka, xeexut, digalewut ku xeex, digalewut sax ku fayu, digalewut koo xam ne da ngay delloo sax saaga. Muñ muñ googu mu ko muñ, ànd ak ne xeex bu nekk jaar nañ ceeg moom, loolu muy tegtale beneen tegtal ne Yàlla rek ko tax a jóg. Ootewut dara ne ci loolu la jëm, lu may ne man yonent bi Yàlla laa, Yàlla moo ma yónni ci yéen, waaye nit laa comme yéen. Moo tax ku bugg a wàññi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wàññeexoo ko lu may moom daf doon rawanteeg jabaram. Kon ba léegi yow déggagoo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lan moo ko tax a jóg. Dafa ñëw pour delloo si nit ñi ak nite goo xam ne dafay ànd ak mën a jokkoo xabaari asamaan. Nit ngay nekk comme nit ñi, di dund ci sa biir waa kër, di daggal say jigéen, say waa kër yàpp, di leen dimbale, di gaar ay mbubu yu xotteeku. Loolu yëpp mu koy def. Xeex biñ ko ci xeex yëpp, dem nañ ba dagg nañ ko ci lu nekk, waaye ba ko baayam ooyee di ko wax ne ko ndax doo bàyyi li ngay oote, lu mu wax: buñ tegoon jant bi ci sama ndeyjoor bi mu may lakk, ñi teg weer bi ci sama càmmooy bi mu may lakk, ngir ma bàyyi lii yónni ma, lii ma ñëwee, kon du tax ma bàyyi ko. Kon muñ googu nga xam ne moom la muñ ak mbooleem xeeti xeex yi nga xam ne moom lañ ko xeex, loolu tim dafay génn tegtalaat ne Yàlla moo ko yónni. Lim wax nga xam ne ay xaybiyaat mu ngi ci aju woon, nga xam ne saxaaba yi seen bopp ñoom ñoo nettali ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallama ci xutbata hajjatul wadaa, xutba googu nga xam ne moom la fa def, lépp lu war a am ci àddina rek daanaka wax na ko. Ku takk yaa takk, ku fàtte fàtte. Waaye saxaaba yi nee nañ gannaaw loolu xibaar lu mas a xew rek ñi fàttaliku ne lii yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ko ci waxam, te indi ay xaybiyaat taxu koo jug, waaye li ko tax a jug rek mooy jokkale nit ñi ak Yàlla tabaraka wa taala. Ba waa Makka yi di ko xas di wax ne muzammaman abayna wa diinahu xalayna, mu ne xool na Yàlla ni ma wëttoo ci ñoom, wëttu na ma ba bañ ma bëggee xas mënuñ maa xas, ndax muzammam la ñuy xas, muzammam mooy kuñ ŋàññi, te man Muhammad laa tudd, ñoom ñëpp Muhammad lañ koy tuddee, te ñoom ñëpp ñoo ci yokku al amin, nekku Yàlla óolu la. Moo tax Abu Sufyaan ba ko Heraql laajee ne ko ndax dana fen, mu ne masta fen, masta fen. Ndax dana uruj, mu ne du uruj. Xanaa ñu ngi ci jubóo bu bees, xamul lan la ciy def. Mu ne foofu rek laa amee prox ndond boo xam ne nii danaa ko dugal. Kon kooku nu jamono gën a soree, jamono dafay gën a wane ak matam. Waxtu wu nekk baax na pour ñuy gàmmu, waaye gën naa baax nag ci waxtu wi nga xamee ne jamono ñi ngi bugg a portrait, joxe ay suwar, joxe ay portrait ci yonent bi boo xam ne dafa uuteeg lan mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Jokkale haat ñun suñ jàng sunnati Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, jokkale haat suñ jokkoo ak moom, suñuy ndaw gën a xam kan mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax ku ko xam da nga ko bëgg, ku xam mbaax, ku bëgg baax da nga ko bëgg, ku bëgg lu mat da nga ko bëgg, ku bëgg nit da nga ko bëgg, ku bëgg nite da nga ko bëgg, ku bëgg koo xam ne sauvé kati àddina yëpp da nga ko bëgg, ku bëgg a sauvé yow ci sa bopp da nga ko bëgg. Te loolu yëpp mu ngi ci jàngati siira Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax dañuy dugg ci jàng xasida bi bi sawmi wa hajji lam athiq falwathaiqu bi fadli karimin yowma tubla alxaqaiqu. Usalli imtithalan adkuru llaha taaliyan wa ma thamma shay'un in tabassara zaiqu.
Taxammat bi fadlin abda suu'in muqassiran fa tunqiduhu daaqat alayhi taraiqu, fa kam daaqa sublu alabdi bilkarbi wal asaa wa waafa wa id waafaaka zaala almadaiqu, faqad ji'ta biddiini alxaniifi muhaddadan wa daafacta anhu wassuyuufu bawaariqu, fa aala alcida min ba'sihim qad taqahqaru wa bayyanta nahjan faaza minhu alxalaa'iqu, wa inni muhibbun shaacirun xaadimun lakum wa sharxu widaadi daaqa minhu almahaariqu. Bi sawmi wa xajji. Bàyyi dafa commencé qasida bi ci jàngale ne bi sawmi, ci sama oor, wa xajji, ak sama xaj, lam asiq, dëgërluwuma, maanaam sukkandikuwuma man ci samay oor ak samay xaj. Loolu mooy sukkandikuwuma ci samay jëf yu baax. Nga ne ko ci loo sukkandiku? Mu ne fal wathaiqu, dëgër waayi lu ñuy dëgërloo, lu jaam war a dëgërloo, bi fadli karimin, mu ngi ci ngëneeli aji baax ji ki Yàlla tabaraka wa taala, yawma tublal xaqaiqu, bés bi nga xamee ne Yàlla dana nattu jaam yi, nattu li nga xam ne moo nekk ci seen biiri xol. Loolu mooy sukkandikuwut ci jëfam ju baax, waaye ànd ak loolu dana jëf bépp jëf boo xam ne nii bu baax la. Usalli imtisaalan, damay julli imtisaalan ngir topp ndigal Yàlla. Li Yàlla santaane julli, danaa julli. Adkurullaha, dana ma tudd Yàlla, taaliyan, may aji jàng alquran. Wa ma thammata, de di nekk foofule, shay'un, dara, in tabassara, ndam gis na ci bëti xol, zaiqun, koo xam ne mos na mos xam-xami góor Yàlla yi. Boobu jàngale la boo xam ne mooy man duma sukkandiku ci samay jëf, waaye ci mbaax ak Yàlla lay sukkandiku. Nga ne ko comme yow da ngaa sukkandiku ci mbaax ak Yàlla, ndax lu tax ngay def? Mu ne damay def ngir topp ndigalal Yàlla, damay def ngir topp ndigalal Yàlla tabaraka wa taala, waaye ci mbaax ak Yàlla rek laa sukkandiku. Bu fekkee yonent bi sallallahu alayhi wa sallama rod na ci saxiix Muslim, mu ne kaana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallama zaata yawmin jalisan wa fi yadihi cuudun yankutu bih, fa rafaca ra'sahu fa qaala: ma min nafsin illa wa culima manziluha min aljannati wannaar. Qaalu: ya rasul Allah, fa lima nacmal, afala nattakil? Qaala: laa, icmalu fa kullun muyassarun lima xuliqa lah. Summa qaraa: fa amma man ata wattaqa wa saddaqa bilxusna fa sanuyassiruhu lil yusra. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa toog bés, imaam Muslim moo solo xadis ji, toog fekk mu ne mu ngi amee benn bant ci loxoom, mu jël bant bi di ko samp ci suuf, daana def loolu ba pare xool ca kaw ne amul benn bakkan lu may xam nañ fan la jëm, xam nañ palaasam ci àjjana. Amul benn bakkan bu nar a dem safara lu may xam nañ palaasam ci safara. Maanaam ñii dem safara dem nañ safara ba pare, ñii dem àjjana dem nañ àjjana ba pare. Saxaaba yi ne ko: yaa rasulallah sallallahu alayhi wa sallama, bu fekkee yëf yi noonu la demee, kon lu tax ñiy jëf nag? Comme kuy dem safara dem na safara ba pare, kuy dem àjjana dem na àjjana ba pare, xanaa kon duñ wàkkeerlu ñun ci loolu bañ a jëfati?
Mu ne déedéet, jëf leen, fa kullun muyassarun lima xuliqa la. Jëf leen, ku nekk li tax Yàlla bind ko, Yàlla dana ko yombalal loolu. Yàlla bu naree yóbbu nit aljanna, daf koy yombalal yooni aljanna. Bu yoree yóbbu nit safara it, yombalal ko yooni safara. Xool ko rek ci zahir yi, école yi, la plupart ñi am xel, am niveau yi classe yi ñu leen yóbbu, nangoo jàng, toujours ñoom ñooy admis. Kon maanaam kuy dem safara dana dem safara, kuy dem arjana dana dem arjana. Warte tere nit ki liggéey, waaye nit ki na xam ne buy liggéey liggéeyi arjana, na door a yaakaar boppam ne ci ñooñ arjana la bokk. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa toog benn bés, saxaabi yi di ñëw, mu ne am na kuy ñëw ci bunt bi, nit arjana la. Muy ñëw, muy Abdullahi ibn Salaam. Ba mu paree, xew-xew boobu xew na ay yoon. Abdullah ibn Omar topp ko pour bugg a xam kii lu tax mu nekk nit arjana. Mu ñëw ne ko: suma baay daf maa mere, dama la doon ñaan ndax man nga maa may ma fanaan sa kër. Te fekk dafa bëgg a xam kii comme nit arjana la, ana yan jëfi arjana lay jëf pour mu mën ko cee roy. Mu ne ma fanaan këram 3 fan, gisuma ci moom dara lu extraordinaire. Gis naa daal ñoom bu ñu waxee loolu gannaaw farata yi la, ndax ñoom jàppoon nañ ne farata yi moom kenn mënu koo ñàkk a def, julli yi kenn mënu koo ñàkk a def. Abdullah ibnu Mas'ud dafa wax ne ñaari nit ñoo daan tarde julli mbooloo ci ñun ci saxaaba yi: naafeq boo xam ne xam nañ ak naafeqam, maanaam ñëpp d'accord nañ ne kii naafeq la, wala koo xam ne dafa feebar. Wa in kaana al marid yatahaada bayna al isnayn xatta yudaa fi saf. Donte ku feebar sax, daan nañ gis ku feebar, ñaari nit téye ko, mu yukki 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 bañ teg ko ci sàppe yi. Kon ñoom bu ñu waxee, ma bugg a xam maanaam yeneen jëf yu dut farata yu mu def ba war a nekk nit aljanna, moom la bëggoon a seet. Mu ne ma fanaan ak moom 3 fan, gisuma dara, waaye seetlu naa ne waxtu wu jàllar bi ko ci guddi dana tudd Yàlla. Mu ñetteeli fan yi pare, ma tàggu ko ne ko maa ngi dem. Mu gungee ma ba ci buntu kër gi. Ma ne ko: ah, man daal dëgg-dëgg jotee woo moon ak sama baay dara. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne nit arjana nga, ma bëgg nga xam noo def ba nekk nit arjana. Kon yu baax yi loo gis nit ci am ko, yoon wam jaar ba am ko rek moo koy maye ba léegi. Li ko doon maye dem moo koy maye ba tey. Mu ne ko: ah, lii nga ma gis ma ngay def rek, lii laa def. Mu dem ba ci kanam, mu owaat ko ne ko: waaye nag Yàlla dafa am lu ma may, jullit du am dara mu naqadi ma ci sama xol. Mu ne ko: kon fii nga rawee. Nga xam ne jëf yi moo war a tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ko junj ne kii nit aljanna la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom ci boppam dafa wax ne: laa yadxulanna ahadun aljannata bi amalihi. Qaalu: xatta anta ya rasulallah? Qaala: xatta ana illa an yatagammadani llahu bi rahmati. Kenn ci yéen du dugg aljanna ci jëfam rek. Est-ce que loolu dafay neenal jëf? Te Yàlla wax ne: wa qul i'malu fa sayara llahu amalakum wa rasuluhu. Jëf leen, Yàlla dana gis seen jëf. Te Yàlla wax ne: wajadu ma amilu xaadira wala yazlimu rabbuka ahada. Jëfkat yi fekkoon nañ lañ jëf mu teew, te Yàlla du tooñ, Yàlla du tooñ kenn. Maanaam doo jëf Yàlla neenal ko, waaye li muy jàngale mooy bañ a sukkandiku ci jëf, ndax nit ki mën naa jëf te óorut ko ndax lim jëf Yàlla nangu na ko. Nit ki mën naa jëf te óoru ko ndax lim jëf Yàlla nangu na ko tabaraka wa taala. Kon nit bu fekkee ne dafa bugg a sukkandiku ci loo xam ne xamul ndax nangu nañ ko wala nanguwuñ ko, ndax Yàlla du nangu ci jëf yi lu may loo xam ne nii dafa sell. Loolu lay jàngale, mu ne kenn ci yéen du dugg aljanna ci jëfam. Ñi ne ko ba ci yow yonentu? Mu ne ba ci man, lu may Yàlla muur ma ak yërmandeem tabaraka wa taala. Kon yërmandeeg Yàlla moo koy dimbale ci jëf yoo xam ne Yàlla tabaraka wa taala daf koy nangu. Loolu la bàyyi di jàngale ne sukkandikuwuma ci sama or, sukkandikuwuma ci sama xaj, ndax sukkandikuwaay yi bés bi nga xam ne bi Yàlla di nattu jaam yi, yawma tublal xaqaa'iqu, Mooy yawma tubla sarairu, ba Yàlla di xool xol bu nekk la ca nekk ak jaam bi lan la indi ci jëf. Fa amma man saqulat mawazinuhu fa huwa fi ishatin radiya wa amma man xaffat mawazinuhu fa ummuhu hawiya. Bés boobu bàyyi ne lu ñu war a sukkandikuwaay du ay jëf, waaye sukkandikuwaay yi mooy ngëneel ak Yàlla tabaraka wa taala. Moo tax mu teg ci nag ne waaye ànd ak loolu damay julli ngir topp ndigal Yàlla yi. Dama kon mooy dama oor tim ngir topp ndigal Yàlla yi, dama aj kir ngir topp ndigal Yàlla yi, damay jàng alquran ngir topp ndigal Yàlla yi. Waaye xam naa ne dara nekku fa ci dëgg-dëgg lu ma Yàlla tabaraka wa taala. Ñi nga xam ne nii dañoo àgg ci taxaquq, àgg ci ñàkk a seedu gis nekk ak leneen lu ma Yàlla tabaraka wa taala, ba pare del sihaat nekk ku mat koo xam ne da ngay xam ne dëgg-dëgg Yàlla moo fi nekk ci dëgg-dëgg, ndax dëgg du soppeeku, te ñun yi ñuy gis yëpp mu ngi soppeeku, ndax ku ci nekk ñu ci bëri gis nekkoon nañu ak seen bàyyi ba ci kanam ñi dee, nekk ak seen yaay ba ci kanam ñi dee, ñoom it dañuy dee, jamono di dem, jamono di ñëw, ba jamono jeex, ñi xam ne kon loolu du dëgg. Dëgg moom mooy Yàlla tabaraka wa taala. Loolu ku xam loolu ba pare dëppaat taxaw jublu ànd ci yoonu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, not sa bakkan bi, nekk ci sunnatu Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, sukkandikoo hootoo ci jëf yi, waaye du la teree jëf. Bàyyi dafa dénkaane ne jaam yi, taalibe yi, na seen xol yi lab ci teewlu màggaay ak Yàlla tabaraka wa taala, waaye seen cër yi na ngeen ko labal ci topp ndigal Yàlla yi tabaraka wa taala. Ngeen topp Yàlla topp gu gën a tat, waaye doyloo Yàlla walis topp gi. Na ngeen topp Yàlla topp gi gën a tat, waaye fekk Yàlla doy na leen walis topp gi. Loolu la Ibn Ataillahi Sekandari doon jàngale ne min alaamati l ittikaali ala amal nuqsaanu raja inda wujudi zalal. Luy tegtale ne jaam bi ci ay jëfam la sukkandiku mooy waxtu wu juumee rek dootul am benn yaakaar ci Yàlla. Waaye bu fekkee ne ci mbaax ak Yàlla la sukkandiku, bu juumee tim du tere mu am yaakaar ci Yàlla. Bu fekkee ci mbaax ak Yàlla la sukkandiku, num toppee Yàlla lum tat tat du tere mu ragal Yàlla bi nga xam ne nii moom dafa sañ def lu ko neex. Ndax jaam bi mën naa ñëwee amalu taqalay ni Yàlla ne ko nanguwuma ci loolu dara. Moo tax topp gi du ko taxa bew, rëccu rëccug ndëggam tim du ko taxa naagu ci mbaax ak Yàlla tabaraka wa taala. Waaye ñàkk a naagu ci mbaax ak Yàlla tekki wut féttéerlu di def lu la neex, di wax ne Yàlla baax na, Yàlla baax na. Te Yàlla baax na boobu ki koy wax fekk ci digganteem ak boromam rek la ko nangoo def, waaye nangoowu koo def sax ci këram. Ndax Yàlla baax na ba moo tax nga jàpp ne da nga dugg àjjana te doo def dara lu baax. Te Yàlla baax na taxut nga jàpp ne mën ngaa ñàkk joxe dépasse te boo ñëwee sa kër fekk fa añ, te danay am. Mën ngaa ñëw sa kër fekk fa ñu yàkkal la yàkk boo xam ne moo gën sa dépasse bi fuuf, waaye terewut boo xëyee da nga dem kërti kërti góor góorlu ba jéem a am dara pour joxe ko dépasse, door a xam ne nag Yàlla baax na. Ndax sa kërti kërti boobu mayut la. Bu fekkoon ne sa kërti kërti bi moo lay may, bés boo sonnee da nga am, te dana am bés yoo xam ne ci ngay gën a sonn doo am dara. Dana am bés boo xam ne dañ lay fëgg yàqal la nelaw, ngay mer, ñu jox la loo xam ne mën nga cee nelawee 10 fan yoo xam ne doo dem marché. Waaye Yàlla baax na du tere nga xam ne Yàlla mi baax moomu mooy Yàlla mi sañ. Kon yoon wi gannaaw wéetal Yàlla, wéetal gu mat sëkk, saalixiina yi, jaam Yàlla yu baax yi, liñ gën a ragal mooy wàkkeerlu. Wàkkeerlu lañ gën a ragal. Xam nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ci xadis ne ndax xam ngeen lan mooy xaq Yàlla ci jaam yi? Ñi ne ko mooy ñi wéetal ko, bañ koo bokkaaleeg dara, jaamu ko, rafetal ak njaamoom. Mu ne xam ngeen lan mooy xaqi jaam yi ci Yàlla gannaaw bu ñu defee loolu? Ñi ne déedéet. Mu ne mooy mu may leen ajjaan. Muaz ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax xadis jooju ma dem wax ko nit ñi?
Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko bu leen ko wax, ndax boo leen ko waxee dañ ciy wàkkeerlu. Muaz mu ne nettaliwut xadis ji lu may ba mu demee ba nga xam ne ragal naa dee, fekk mu ngi nëbbu xam-xam, mu nettali xadis ji ngir bañ a am bàkkaat ci nëbbu xam-xam. Yonent sallallahu alayhi wa sallam dafa nekk benn bés ci Baqiul Gharqad, Seydina Abu Hurayra te topp ko. Bi mu ñëwee, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, xadis jàng ci Saxiix Muslim, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jox ko ay dàllam ne ko génnal, maanaam dàll yi mooy mu tegtale ne li muy wax moom ci yonent bi la jógee, risaala bi muy wax yonent bi ko ko wax. Mu ne ko génnal, koo taseeg muy wax ashhadu an laa ilaaha illallah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah rek, nga bëggal ko ne aljanna la jëm. Abu Hurayra te génn ñëw taseeg Seydina Omar. Seydina Omar ne ko foo jugee? Ci yonent bi. Foo jëm? Mu ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom wax ne naa génn, ku ma gis daal muy wax ashhadu an laa ilaha illallah ma bégal ko ne aljanna la jëm rek. Seydina Omar dóor ko kurpañ ba mu daanu, ne ko bul dem di ko wax nit ñi sukkandiku ci loolu. Abu Hurayrata daw ñëw ci yonent bi ak jooyam. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko lan la? Mu ne ko Omar moo ma dóor. Fekk Omar a ngi topp ci gannaawam radiyallahu anhu. Mu ne ko lu tax nga dóor ko? Mu ne ko lii bu ko waxee nit ñi, nit ñi dañ ci sukkandiku. Yonent laa ilaaha illallah daxalal jannat. Koo xam ne sa mujj ak wax mooy laa ilaaha illallah, da nga dugg aljanna. Waaye ndax da ngay dugg aljanna te fekk yaa ngi amee ay bor yoo xam ne il faut ñu mosal la tuuti. Borom xam-xam yi wax nañ ci wax yu bari, Yàlla ak ngëneelam moo ko moom, moo moom ngëneelam, waaye kenn du sukkandiku ci yooyu, ndax bu fekkoon ne ci loolu la ñuy sukkandiku, kon xam nga ne gannaaw bu ñuy julli julli juróom, rax ci ne yaa ngi def ay awraad tariqa, loolu yëpp pour gën a jegeñ li Yàlla, rax ci def di jës ay guddi di ko dundal ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, di lela ñam, di jéem a baax ci nit ñi, di moytu lu bon, di bëgg lu baax, ba bokk ci sette su baax si. Loolu mooy yar bi nga xam ne moom mooy yari mag ñi. Lu baax lu ne def nañ ko, waaye nuñ gën a defee lu baax rek gën a ragal, ndax dañuy laaj seen bopp mbaa bakkan yi amut ci cër, te bakkan lu mu am cër Yàlla amatul soxla ci loolu. Yàlla mooy aghna shurakaay ani sharik, moo gën a doylu ci bokkaale wëlis bokkaale kat yépp. Lu ko nit bokkaale rek moom mu gedd wàllam, ndax moo la moom, moom ki nga koy bokkaale. Léegi boo ko bokkaale keneen rek daf lay boole kooku yépp sànni. Waaye wax ji mooy boo demoon ba xam ne Yàlla gërëm na la, nangul na la, dangaa war a topp Yàlla fi mu ne nii ngir sant Yàlla. Te loolu mooy yoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi nga xam ne daf daan naafile guddi ba ay tànkam di niwi, ba sayyidatuna Aïcha radiallahu anha di ko wax ne ko lu tax ngay def lii te yow Yàlla baal na la ci la jiitu ci say bàkkaat ak ci la mujj. Mu ne afala akunu abdan shakuran, ndax du ma nekk jaam buy santaakoo ni borom sa jaam buy sant boromam. Kon nga xam ne ndeke bëgg a dugg aljanna wala mu bëgg a mucc ci safara rek duun moo tax nit ku baax war a topp Yàlla, waaye nit ku baax war naa dem ba àgg ci mën a topp Yàlla, topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ngir ne boo xamoon ne sax aljanna nga jëm, nga xam ne ndeke Yàlla moom moo xeeyoo jaamu. Boo xamoon ne tim bàkkaat bi Yàlla dana ko baale, nga bokk ci gaaye yi wax ne la bàyyi wax ne Shibli yi waxoon na ko ne maasiyatun irtakabaha al abdu sawaata wa in gufirat, ne ñaawteef boo xam ne jaam bi daf koo toggoo ci kanam boromam, mu ne ñaaw na, ñaaw na jeeg donte baale nañ ko. Bàyyi mu ne lu mënta xew rek jaam bi suturaam uññeeku na ci kanam buur bu baax boobu. Yàlla mi la defal lépp, sa xarit bi nga xam ne sax loo bëgg mu fekk si la ci, léeg-léeg mu ñaan la loo xam ne doo ko bëgg, waaye da nga koy def ngir moom moo la ko ñaan. Diw de mënuma koo bañal mukk càkkutéef. Diw moomu nag lim lay may àbbu la, li la Yàlla may mooy may ak dëgg-dëgg. Kon jaam bu nekk war naa rus Fu ko Yàlla di fekkee ci foo xam ne nii mu ngi toggoog li uuteeg li Yàlla tabaraka wa taala bëgg, rawatina nag bu boolee boppam ci sett si nga xam ne nii dañoo lim ci seen bopp ne ñoom ci maqaaman ihsaan la ñuy dund, àgg nañ ci lislaam, àgg nañ ci imaan, àgg nañ ci maqaamu ihsaan, dox nañ ba wax ne àgg nañ ci Yàlla tabaraka wa taala. Bàyyi ñooñu daf leen a wax ne wa man balaga al matluba falyasa shakiran wa illa fa jazmu ruuxi nahji uli rada. Képp koo xam ne dem nga ba jàpp ne yow àgg nga fa nga bëggoon, jot nga sa càkkutéef, da nga doon ut Yàlla, nga ne am nga Yàlla. Te bu fekkee ne da ngaa jàpp ne am nga Yàlla mooy jeexal nga Yàlla, kon xamagoo yoon wi lan la. Ndax bàyyi nee na ba léegi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ngi dox ci butuunul butuuni. Kon fan nga war a àgg ba jàpp ne man tey damaa am Yàlla moo tax ma war a toog? Yàlla li ko maye woon, li ko maye moo koy garde, li ko maye moo koy yokku. Amul benn maqaama nag boo xam ne nii jaam daf cee war a àgg, ñi ne tey jii jaam bi àgg na ci maqaama bii nga xam ne tey ku ci àgg moom yow tey waratoo jaamu Yàlla. Jaam mën naa àgg ci maqaama ñu goreel ko ci safara, waaye ñu goreel la ci safara mooy yow loolu moom mooy dagg yow sa relation, sa jokkoo ak sa borom tabaraka wa taala bi nga xam ne jaamu yi moom la la def mu nekk escalier yi nga xam ne moom moo lay jokkaleeg loolu. Kon nit ku am xel bu demoon bañ ba mu àgg ci maanaam goreel nañ ko ci safara sax, moom du goreel boppam ci jaamu Yàlla tabaraka wa taala, ndax dafay bëgg Yàlla tabaraka wa taala. Te ku bëgg Yàlla da nga bëgg a jegeñul Yàlla tabaraka wa taala, te amul benn buum boo xam ne moom la ñuy tegal ne moom lañ koy jegeñ loo lu may yii nga xam ne moom la mooy jaamu yi nga xam ne moom la Cheikh Ibrahim di wax ni damay xoor, damay aj, damay julli, damay zikkar, damay jàng alquran, ànd ak ne xam naa ne dara nekku fa ci dëgg-dëgg lu ma Yàlla tabaraka wa taala. Mu door a ñaan: taxammad bi fadlin abda suin muqassiran wa tunqiduhu daaqat alayhi taraiqu, fa kam daaqa sublu alabdi bilkarbi wal asa wa waafa wa id waafa kazala almadaiqu. Mu gaaw ci ñaan ndax taggi yonentam bi sallallahu alayhi wa sallam, fi muy taggee yonent foofa la wax ne mooy xaal bi gën a wér ci xaalam. Wali kulla waqtin xaalatun baada xaalatin wa xaalatu madxil Mustafa xayru xaalaati. Bàyyi na ne waxtu wu nekk maa ngi jugee ci xaal jëm ci xaal, waaye xaal yi ki ko xam xam ne du xaali lu may jëf yu baax yam nekkoon ba waykat bi ne woon: unwaanu irsi cheikhi nuurun zahirun fi wajhihi fanzur ila unwaanihi. Mooy jëf yu baax yi nga xam ne mu ngi ci nekk suba ngoon, mu ngi ci julli yi, mu ngi ca jàng bi, mu ngi ci jàngale bi, mu ngi ci yar bi, mu ngi ci dundale yi, mu ngi ci wax lu baax, mu ngi ci defar diggante yu yàqu, mu ngi ci tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne sama xaal yëpp nag bi ci gën mooy xaal bi may taggee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te xam nañ ne jaam xaal yi gën ci xaalam mooy xaal yi nga xam ne xaali nangu ñaan la. Baay jàngal ne ñu ne am na ay barabu nangu ñaan, am na ay waxtu nangu ñaan, waaye jaam bi ci boppam am na ay xaali nangu ñaan, mooy xaalu infiraadihi ma Allahi tabaraka wa taala, xaalu safaihi, xaal bi nga xam ne mu ngi wéet ak boromam tabaraka wa taala, xaal bu jaam bi fu mu mën a nekk ci waxtu woowu rek, woowu waxtu nangu ñaan la, ndax teew gi nga xam ne moom la teew ak boromam. Comme xaala bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu koy taggee moo gën ci xaalam, moo tax waxtu wu nekk ay ñaanam mu ngi ci biir tagg yooyu. Moo tax mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam: na nga muur ci sa ngëneel jaam boo xam ne jaamab ñaawteef la, maanaam jaam buy def lu ñaaw, loolu la tuddee boppam. Jaam boo xam ne bu gàttañ lu la, loolu la tuddee boppam. Ci loolu, ci maqaamu tawaadu ci la koy waxee, ci lisaanu lu ubudiya ci lay waxee, ci làmmiñab jaam bi nga xam ne jàpp na ne moom la Yàlla uutal ci jaam yi, lu manqué ci jëfi jaam yi rek moom moo ko war a mottali. Ci làmmiñ boobu lay waxee.
Ne yaa ne yonentu sallallahu alayhi wa sallam na nga muur jaam boobu mbalaan ni ngëneel, jaam boobu nga xam ne ku gàttañlu la, ndax ku xam dayob Yàlla tabaraka wa taala da ngay gis sa gàttañlu ci kanamam. Ku xam dayob yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam da nga gis sa gàttañlu ci topp ci gannaawam sallallahu alayhi wa sallam. Loolu moo tax bàyyi ne yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam, bu fekkee ne moom ci boppam Yàlla wax ne ko inna fataxna laka fatxan mubinan li yaxfira laka allahu ma taqaddama min dambika wa ma taaxara. Yàlla ubbeel na la ubbee gu mat pour jéggal la sa mbooleemi bàkkaat yi jiitu ak yu mujj. Ànd ak loolu muy baalu Yàlla. Bàyyi ne kon lu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon baalu Yàlla, baaluwut Yàlla baalu ay bàkkaat. Waaye lam wax moom ci hadis: inni la yugaanu alayya astaghfirullaha fi lyawmi 70 marra wa fi lhadis 100 marra. Danañ ma muur sama xol bi, may baalu Yàlla ci bés 70 yoon. Beneen xadis mu ne 100 yoon. Bàyyi ne xaynu boobu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax nag du xaynu axyaarin, lakin xaynu anwaarin. Maanaam xaynu axyaar mooy loo xam ne ay jëf yu dëppoowut ak li Yàlla bëgg nga koy def ba muur sa xol bi ba mën a tutoo gis dëgg. Kallaa barraana ala qulubihim ma kaanu yaksibuun. Waaye nag jalaalul xadrati feeñ ci yow ba gisatoo lu may moom, jamaalul xadrati feeñ ci yow ba gisatoo dara lu may moom, kamaalul xadrati feeñ ci yow ba gisatoo dara lu may moom. Loolu xaynu anwaar la, bokkut ak xaynu axyaar. Xam nga am na ñaari nit koo xam ne soppeeb kii dafa génn te di nooni kële, mu génn kële gëm ba bugg koo xool, kii xam ba mënu koo xool, ki gëm ba bugg koo xool. Loolu mooy misaale xaynu axyaar. Ki xam ba bugg ba mënu koo xool, loolu mooy misaale xaynu anwaar. Kon yonent bi sallallahu alayhi wasallam bàyyi na lu mu doon jéggalu te moom amul bàkkaar, bàyyi na. Waaye yonent bi sallallahu alayhi wasallam xam gim xam Yàlla tabaraka wa taala ak màggal gi muy màggal Yàlla, amul benn gendeeku buy romb ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu may mu gis màggaay Yàlla gën a màgg, mu jàpp ne daf ko war a màggal màggal bu gën a màgg, muy jéggalu te fekk amul bàkkaar. Te lil waarisi maa lil mawruusi, ndax Cheikh Ibrahim mii wax ne wasaana ilaahi nafsiya dahra laa ura amilu ila ma laysa fi shar'i jaiza. Yàlla moo sange suma bakkan bi ba duñ ma gis ma jëng jëm ci lu sharia bugut, te ku ko def dañ la gis. Duñ ma gis mooy defuma ko, waaye kuy def dara yaakaaroo ci lu may làqatu eboo nga ba ko, dañ la gis. Yàlla sange sama bakkan bi ba kenn du ma gis ma def loo xam ne sharia nangu. Ba pare tey muy wax ne jaam bu boo xam ne defkati ñaawteef la, jaam bu gàttañ la, moo tax muy toroxlu di wax ci làmmiñal toroxlu loolu, di wax ci làmmiñal màggaay màggal péeb Yàlla boobu nga xam ne ku gis màggaayam doo gis am ak leneen sax bay gis màggaay ak leneen. Kooku mën naa wax ne taxammat bi fadlin abdu suin muqassiran. Door a ñaan nag fa tunqiduhu daaqat alayhi taraiqu, nga xettali ko, ndax yoon yépp xat na ak moom ba amatul benn yoon bu mën a jaar lu may yoon wi nga xam ne rek moom mooy sa yoon. Mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko bëri na bu jaam yoonam xatee, mbiram xat ci ay njàqare ak tiitaange, wa waafaa mooy wa waafaaka, mu dikkal la, wa id waafaaka, te ba mu la dikkalee, zaala dañ na madaiqu xat-xat yépp. Bëri na jaam bu am ay xat-xat dikkal la, te ba mu la dikkalee rek la ko Yàlla génnee ci xat-xat yooyu yépp. Bu fekkee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jaama ngi koy dikkal ànd ak gëm, jaama ngi koy dikkal ànd ak topp ndigal Yàlla yeeg bàyyi tere yi, jaam boobu dëgg-dëgg war naa am yaakaar, ndax bu gisee jaam bu doon dikkal yonent bi dem ba ca yoon feebar dab ko, mënta muñ, mu xaru rey boppam, te Yàlla baal ko ngir loolu, kon kii ñëwal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Ànd ak topp ndigal yi war naa am yaakaar bu dëgër. Saxiix Muslim da nga ci fekk baabu qaatilu nafsihi laa yukaffaru, ku rey boppam, ku xaru du tax ñi wax ne xéeféer la, maanaam def na bàkkaat bu mag waaye du tax ñi wax ne xéeféer la. Lim tegtaloo loolu dafa am saxaabi yi woo xam ne ci Daws la bokk, nga xam ne doon na wax ñaan yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fi Abu Hurayrata bokk pour mu ñëw gàddaay ñëw ci ñoom. Waaye boobu fekk na Yàlla ngëneel googu Madina la ko dencal. Mu am kum ànd ak ne dañuy gàddaay dem ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gannaaw bu yonent bi gàddaayee dem Medina. Ñi dem ba ci yoon, kii siburu feebar jàpp ko, tàngat bi métti ci yaramam, mënu koo muñ, mu dagg sidditi loxoom yi, maanaam mu xaru. Bi mu daggee sidditi loxoom yi mu dee. Léegi saxaabi bi nga xam ne moo àndoon ak moom gis ko ne dafa xaru ci seen yoon, moom mu àgg Medina. Waaye bi mu àggee moom gént na gis ànd ndooram bi, mu ne ko nu Yàlla def ak yow? Mu ne ko Yàlla daf maa dugal aljanna li hijrati ila nabiyihi, Yàlla daf maa dugal aljanna ngir li ma doon gàddaay di jëm ci yonent bi. Daf doon gàddaay waaye àggut, ba pare mu rey boppam ci yoon wi. Waaye Yàlla may na ma aljanna ngir li ma doon gàddaay pour dem ci yonentam bi. Mu ne maa ngi gis mu ngi muur ñaari loxoom yi. Ma ne ko waaw, waaye sa loxo yi nga muur nii lan la? Mu ne daal dañ ma ne sa loxo yi yaa koo daggaloon sa bopp, daal defaral ko sa bopp. Saxaabi bi nettali yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gént gi. Yonent bi ne allahumma wali yadayhi faghfir, allahumma wali yadayhi faghfir, Yàlla na Yàlla nga jéggal ñaari loxoom yi tim. Parce que waxut ne allahumma xfir lahu, kon mooy lam njëkk a wax ne Yàlla baxal na ko ngir maa ngi doon dem ci yonent bi, waaye dagg gim dagg loxoom yi Yàlla bàyyee na ko ko ndax moo ko daggal boppam. Yonent bi ne sallallahu alayhi wa sallam ne waaye Yàlla jéggalal ay ñaari loxoom. Ku fekkee koo xam ne daf doon dem ci yonent bi àggut, mu rey boppam, nga xam ne rey sa bopp bàkkaat bu mag la, ci mubiqaat la bokk. Ànd ak loolu Yàlla jéggal ko. Loo xam ci koo xam ne dafay dem ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te boole ko toggoo jëf yu baax yi nga xam ne moo ànd ak dem ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. La waykat bi wax ne gént ga Abbas géntoon, dafa gént gis Abu Taalibin. Abu Taalib ne ko, Abu Lahabin laa bëgg a wax. Abu Lahab xam nga nim bàyyi tax yonentu la sallallahu alayhi wa sallam, waaye xeex bu nekk xeex na ko. Daf daan wër daje yi, bu mu yaakaar ne yonent bi dana fa ñëw sallallahu alayhi wa sallam, mu ne sama doom la waaye dafa dof, sama doom la waaye li muy wax du dëgg. Ànd ak yooyu mu doon def yépp, ba mu deexee dem na safara de, waaye Abbas moo ko gis ci gént, mu ne bési altine bu nekk Yàlla daf koy may oyofal ko mbugalam, may ko muy nàmpu meew ci ay baaraamam. Lu tax? Ndax bés ba Aminatu amee doom, mbaa yàllaam sawbaar suway bëtu dafa ñëw ne ko Aminatu am na doom, maanaam sa doomi mbokk mi Abdullahi am na doom muy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mu kontaan ba goreel jaamam bu jigéen boobu ngir liñ ko bégal ci bégg juddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne bég googu mu bégoon ci guddi googu moo tax donte safara la nekk sax, altine bu jotati rek ñu oyofalal ko mbugalam ngir bég ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waykat bi wax ne ida kaana hada kafiran jaa dammuhu wa tabbat yadaahu fi ljahimi muxallada ata annahu fi kulli isnayni daiman yuxafafu anhu lissururi bi ahmada fama zannu bilabdi alladi tula dahrihi Bi ahmada masruran wa daama muwahida. Mu ne bu fekkee ne kii nga xam ne dafa dee ci weddi Yàlla, Yàlla di ko xas ci Alquran, tabbat yadaa abi lahabin, ba léegi ñu koy jàng. Waaye rod na ci asar ne altine ju jot dañ koy oyofalal mbugalam ngir kontaan gi mu kontaan lool ci juddu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Woykat bi mu ne kon loo xam ci jaam boo xam ne jamonoom yépp daf koy kontaan ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ba pare boole koog di wax di tawxid, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Nekk jotaay bu mel ni ki jotaay bi nga xam ne ñiy wéetal Yàlla ñoo ci nekk, ba pare di kontaanee juddug Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di leexale ngir juddug Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ganale gan ngir juddug Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di jokk mbokk ngir juddug Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di wane seen kontaan ci Yàlla, di wane seen kontaan ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Baay radiallahu anhu tourné ci Yonent bi ne ko: faqad jita bi diini alxaniifi muhaddadan wa daafaata anhu wassuyufu bawaariq. Ñëwel nga diine ji nga xam ne diine ji jub la walis lu jeng, waaye bi ngay ñëwee diine ji fekk na yaa ngi nekk koo xam ne dañ laa tëkku, noon yaa ngi la tëkku, te boobu noon yu am doole ñoo la tëkku. Ndax lor yiñ ko lor, te xam na ne ñu ko ëpp mbooloo ñooy ñëw pour xeex ak moom. Xam nga ne xaswatu Badrin ba ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam di song, nga xam ne laajte na, yónnee nañ laajte jaysh Quraysh yi ñaata gëlëm lañuy lekk ci bés. Bañ leen waxee ñaata gëlëm la ñuy rey ci bés, ci lañ nattale xam ne kon seen xare bi mat na junney nit. Loolu muy jàngale beneen jàngale, mooy ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ànd ak ne yonent bi Yàlla la, Yàlla dig na ko ne nag dana ko dimbale, mu ngi war a jàkkaarloog ay noonam xeex ak ñoom, waaye mu ngi def ay plan yi xareem, mu ngi yónnee di rëju, di gëstu, di seet ñi ma war a xeex ak ñaata lañ toll, ma xam suma préparation naka la war a toll. Ànd ak loolu mu boole koog di ñaan Yàlla, di ñaan Yàlla, di ñaan Yàlla, di ñaan Yàlla, ba làmbaayam bi nga xam ne moom la làmbaaye woon daanu, ba wax ne yow Yàlla tabaraka wa taala, kuré bii tey buñ leen loree, buñ leen gañee, dootuñ la jaamu ci kaw suuf. Ba Seydina Abubakrin moo ne ko sa Yàlla nangul na la sa ñaan, Yàlla dégg na li ngay ñaan, Yàlla nangu na ko, Yàllaa ko yónni, waaye mu ngi jël ay matukaay, ànd ak matukaay yooyu mu ngi dimbali koo ñaan bi nga xam ne moom mooy silaaxul mumin. Yàlla wan ko ndimbalam, moo tax mu ne ko nga défendre islam. Fekk boobu jaase yaa ngi melkati, jaase yaa ngi xeex, sa bakkan xaj na ci, ndax Yàlla waxoon na ne yonentu bu deexee mbaa ña rey ko, nga xam ne boobu xam na ne mën nañ koo rey. Ba ko Yàlla di garantele wax wan ko ne ko wallahu yaasimuka min annaasi. Waaye ànd ak loolu yëpp mu ngi daan dugg ci xare yi nga xam ne ni xam na ne ñii ñoo ko ëpp ngànnaay, ñii ñoo ko ëpp la lay xare, junney nit yoo xam ne am nañ seeni waruwaay, am nañ seeni fas, am nañ seeni gëléem, 313 yoo xam ne jàngaguñ fi xeex, yoo xam ne seeni mbokk jàngaguñ ko, ñoo bokk benn bi buñ juddoo, ñoo bokk façon yi xeex yuñ xam, ñoo bokk façon yi ngànnaay yuñ am, dara uteelu leen lu may yii jëy si booy xeexal Yàlla la, di yaakaar ndimbal Yàlla tabaraka wa taala. Ñii di xeexal seen bànneexi bakkan, di xeexal seen bakkan, seen doole rek moo leen di gañeloo, waaye ñii xeexal Yàlla buñ jubee rek tegu ci yoon, Yàllaa leen di dimbale. De Seydina Omar daan wax jëy si yi nga xam ne daf leen daan yónni, bu daan yónni ay lëli xare, daf leen di wax ne na ngeen xam ne seen bàkkaar yi laa leen gën a ragalal ci doole noon yi. Bu ngeen jubee Yàlla dimbale leen ci noon yi, bu ngeen dëngee comme noon yi nag, bu boobaa noon yi ñoo leen ëpp doole, boobaa Yàlla du faral kenn. Ñaari kàccoor, ñaari saay-saay bu ñuy xeex, ku ëpp doole rek yaay gañ. Waaye bu kii saay-saayee, kii dellu ci Yàlla tabaraka wa taala, saay-saay bi ngànnaay gu mën a am Ku sukkandiku ci Yàlla tabaraka wa taala, Yàlla dana ko dimbale. Ma ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dimbale ko Yàlla tabaraka wa taala, moo tax Yàlla yónneel na ko, bàyyi na ko, wan ko ne ko yaay xeexal sa bopp, yaa say saxaaba yéenay jël seen matukaay xeexal seeni bopp. Ndax bu ko waxoon ne dem leen rek, danaa ebal ay malaaka yi ñëw xeexal leen, boobaa dafay yomb bu ëpp. Kon duñ ci xam kuy jàmbaar ak ku nangoo xeex ngir Yàlla. Waaye daf leen a bàyyi bañ dugg ci xeex bi, mu door a ebal Jibril mu ñëw ak ki Mikail di leen dimbale. Am na ci saxaaba yi, am na ci borom xam-xam yi ñooy wax ne ñoom sax jotuñoo xeex, waaye dañ doon dëgëral rek saxaaba yi. Ñii ne jot nañoo xeex, waaye saxaaba yi ñoo doon jàkkaarloo di xeex. Nit dana jàkkaarloo moromam bëgg koo dóor, mu gis na nërmal nañ ko, mu xam ne am na leneen lu ko nërmal. Lu tax Yàlla waxut Jibril? Xam na benn Jibril xajut ci junne yi, ci millions yi nit. Benn Jibril nag ak Mikaayil ànd ak 300 nit di leen dimbale ñi xeex. Loolu mooy ne boo ootee ne yow da ngaa gëm Yàlla, maanaam matukaay yëpp da nga koo war a jël. Bu àggee ci xeex da ngaa war a xeex, bu àggee ci jël war a mat jël sa matukaay, da ngaa war a jël sa matukaay. Ba pare nag xam ne nag Yàlla du bàyyi jaamam, ndax wa kaana xaqan alayna nasrul muminin. Yàlla moo wax ne dama def lu wareef ci man ne man damay dimbale ñi nga xam ne dañoo gëm. Bàyyi ne noon yi dellu fa alal ida min basihim, ànd ak seen kattan ak seen doole yépp, qad taqahqaru, dellu nañ gannaaw. Wa bayyanta nahjan, nga leeral yoon boo xam ne faada texe na minu ci moom alxalaa'iqu, mbindeef yépp. Nga indi nag diine ji nga xam ne nii mbindeef Yàlla yépp dañ cee texe. Mbaay ne man wa inni muhibbun, man ku bëgg laa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yooyu ci kebetu yi la bokk. Kebetu bokkut ak waxtaani waxtaankat yi, waaye kebetu waxtaani bëggkat yi la. Ci kebetu yi la bokk, boo xam ne moo boppam rek moo koy wax: wa inni muhibbun, man daal ku bëgg laa. Ku mu bëgg jéemu ta wax fii ki mu bëgg, parce que moom kenn rek la bëgg. Parce que bu doon wax ne man fii bëgg naa yonent bi, léeg-léeg mu wax ko, waaye fii daf ne man daal ku bëgg laa, parce que yow xam nga ne man moom rek laa bëgg, moo tax jarul ma lay wax ne moom la. Parce que am na ñoo xam ne ndaw si lañ bëgg ba foog ne ndaw seen ci xeli ñëpp. Keroog ba ma fa demee, nga ne ba mu demee fan, mu ne ci moom, te fekk moom ndawam si lay wax, dafa foog ne moom moomu ñëpp xam nañ ko, fekk moom rek moo xam ne moom googu moom rek la ñoree noonu. Bàyyi nag ba géle yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko ñoree noonu ba mu jàpp ne mbun boo xëy ne bëgg naa rek, yow xam nga ki war a wax ne moom la bëgg mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Shaa'irun, waykat laa ku lay way. Xaadimun, liggéeykat laa bu lay liggéeyal. Lakum, ñeel leen. Wa sharxu widaadi daaqa minhu lmaharib. Waaye firi sama mbëggeel ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bàyyi ne kayit yi xat nañ pour wax ko. Kon nag ñun tim xam nañ ne àgguñ ci waxtu wi, tim mënu ko sharx suma mbëggeel ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bàyyi ne kayit yi xat nañ pour indi ko. Moo tax léeg-léeg bu noppee moom la, bu waxee moom la, bu noppee moom la, bu waxee moom la. Tasamma rijalun bil xadimi. Bàyyi na góor ñu bëri tuddoo nañ bëkk néeg yonentu, bëri na lool. Wa inna nii naka man Ibrahima, man nag man usaajiluhum, danaa rawanteeg ñoom, rabbanteeg ñoom. Laa ansani, du ma dellu gannaaw, damay rawanteeg ñoom te du ma dellu gannaaw. Wa usaabiqu, tey rawanteeg ñoom. Te waxoon na ne buliitu bi xubbil Mustafa alxatmi ahmada abil kawni wal axlaaqi far'an wa maxtida, ataani hawaahu qabla an acrifa alhawa, sulitu bi niiraani ishtiyaaqiya ahmada aliqtu bihi wannaasu fi sinati alkara tamattactu minhu dahra is kuntu mufrada.
Wa zuximtu fi hada zamani wa innani la fi xiratin mimman yarumu Muhammadan. Xam nga fii dafa wax ne góor ñu bëri liggéeykat yi yonantu lañ, man damay rawanteeg ñoom. Bàyyi na feneen mu ne man ba ma koy bëgg boobu gaañaa ngi nelaw, ba ma koy bëgg boobu nit ñaa ngi nelaw. Wa zuximtu fi hada zamani wa innani, ñi dem nag pa ci jamono nekk ak jëmm yi ñiy buuxanteeg man nag ci bëggee yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Kon damay rawante bi sax, kon damay rawante bi sax du démb de, damay rawante bi mu wax ne daf koy rawanteeg ñi bëggee yonent bi di ko liggéeyal, waxul démb, ndax démb mu ne man rawoon naa fekk ñoom ñu ngi nelaw. Ba ñëwee ba jëmm yi ñëw nag ñu ne ñi ngi rawanteeg man. Wa zuximtu fi hada zamani wa innani la fi xiratin mimman yarumu muhammada walakinani jallaytu qabla sibaqi. Waaye man damaa jiitu njëkk rawante bi di xew, parce que rawante bi fii la xewee te man jiitu naa njëkk loolu. Mu ngi mel ni ñaar ñoo xam ne dañuy seetaan film boo xam ne ki raw raw na ba pare, ñoom ñi teg nag ne ku nekk man kii mooy raw, kii mooy raw. Film bu bees la ci ñoom, fekk ki raw moom xam nañ ne rawoon na ba pare ca film ba bañ koy joué, rawoon na ba pare. Léegi nag ñi ñëw ba ci jamono ak jamono nag ñu ne dañuy rawante, fekk bàyyi moom nee na balaa rawante bi man àgg naa fañ jëm. Wa jul wa innani la fi xirati mimman yaru muhammada walakinani jallaytu qabla sibaqihim, jiitu naa njëkk ñi rawante. Wa qad niltu tabriz al quruni li ahmada, maas gi yëpp laa jiitu. Nga ne ko waa loolu ku ko moom? Mu ne man moomuma ko, suma sang bi mu yonent bi moo ko moom. Ndax wa izzul abdi izzu maliki, ndax teraangaay jaam teraangaay borom bi la. Kon man moomuma jiitu googu, jiitu boobu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko moom. Waaw, yow jiitu woon nga ci ëzal ba léegi yaa ngi jiitu ji, yaa ngi rawante. Kon loolu mooy bàyyi wax ne ngeen toog ne da ngeen di sëhra di xoole guddi ngir rawante ci mbëggeel yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, gàmmu gàmmuwaat, loolu yépp lu baax la, ndax yéen a ngi koy roy ci ki nga xam ne moom moo waxoon ne usaabiquhum maa ishtu fiika wa in amut, feeg maa ngi dund nag damay rawante gaañi ci yow. Wa in amut, bu ma deexee, yusaabiquhum far'i wa inni saabiqu, bu ma deexee sama bànqaas yi, comme neex nga bokk ci loolu, bànqaas yi doom yeeg sët yeeg taalibe yi yëpp bànqaas la, ndax doom yi bànqaas lañ. Benn doom nanguwut a nekk bànqaas yi ndigg rek te doo nekk roxo. Kon xam nañ ne roxo gi moo gën a foor, kon kay xam nañ ne kon roxo gi bànqaas la. Kum neex nga bokk ci rawante boobu, te defe naa neex na ñëpp ndax moo ñu tax a toog fii. Bàyyi ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li xubbika yad'uni dawaa'in adidatun, li xubbika yad'uni dawaa'in adidatun. Bàyyi ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yu bëree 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 bëri ñoo may oo, ñooy waral pour ma war laa bëgg. Yi waral ma bëgg la lu bëri. Jamaalun, sa taar bi nga bi la Yàlla may. Bàyyi ne yonent bi moo gën a rafet Yuusuf alayhi salaam, waaye taaram dafa ànd ak wegeel, waaye moo gënoon a rafet Yuusuf. Laaj nañ saxaabi yi nu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xarxanama meloon, mu ne comme jant bi. Xasaan ne ko wa ajmalu minka lam tara qattu ayni, wa axsanu minka lam tara qattu ayni, wa ajmalu minka lam talid nisaau, xuliqta mubarra'an min kulli aybin ka annaka xad xuliqta kama tashaau. Samay bët masta gis ku taaroo ni yow, jigéen masta jur ku rafetee ni yow. Yàllaa la bind nga mucc ci mboolem ayib, mu mel ni rek dañ laa bind comme nim la neexee, waaye Yàllaa ko bind comme nim neexee Yàlla tabaraka wa taala. Noonu la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam meloon. Xarxanamam leer na ba jigéenam yi daan nañ gis puso bu réer ci leeraayi xarxanam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Xarxanamam leer na ba baayam Abu Talib ca jaahiliyatu ga ña ngay baaw naan di ñaan Yàlla mu taw ci laamiyaam boobu nga xam ne udabaa yi wax nañ ne eyoon na bokk ci muallaqaat yi yañ daan wekk ca Kaaba gi. Wa abyadu yustasqa algamaamu bi wajhihi thimaalu lyataama asmatun lil aramili yaluudu bihi lhullaaku min ali hashimin fahum indahu fi nicmatin wa fawaadili.
Mu ne suma doom ji borom xarxanam bu leer bi nga xam ne leeraayi xarxanamam rek mën nañ cee ñaan asamaan mu taw, asamaan tawal ñu. Moo tax ba ko saxaaba yi waxee ne maral gi métti na, àll bi jur yaa ngi dee, gàncax gaa ngi yàqu, bam ñaanee Yàlla maye taw, moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne bu fi Abu Taalib bi nekkoon. Seydina Ali radiyallahu anhu ne ko ndax dangaa bëgg ma fàttalee lam waxoon? Mu fàttali ko. Moo tax way yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa am ndëgërluwaay, ndax Abu Taalibin way na ko, mu koy fàttali ko. Abbas way na ko, Hassan way na ko, emut ci mu nangu ne way na ko, waaye daf ko doon wax ne qul wa ruuxul qudusi maaka. Kon way wi nga xam ne arab liñ xamoon mooy way waadi cheytaan fa la nekk, kii way sax jinne ji nekk ci waadi abqar moo koy wax ay woyam yi. Lislaam ñëw sellal ba nga xam ne woykat sax mën naa ànd ak ruuxul qudsi mu koy dimbale. Loolu la waxoon Hassan. Xansaa woy na ko, Kaab woy na ko, maye na woykat yi nga xam ne dañ koo woy. Moo tax bàyyi ba mu koy woy ne ko walibnu Zuhayrin qad ajazta bi burdatin ajizni bi burdin laa danaahu lahibu taqulu alaa ya naaru bardan musalliman li zal abdi kuni ma aqaama asibu. Ibnu Zuhair woyoon na la nga may ko sa mbuba mburdu. Bàyyi ne yonentu ngel la may ma mbuba mburdu boo xam ne mooy garanté nit ci safara. Bu ñu neexee ñun ñëpp ñu ñaan ko ci jotaay bi, sukkandiku ci ñaan ak bàyyi googu. Wali ibnu Zuhayrin qad ajazta bi burdatin ajizni bi burdin laa danaahu lahibu taqulu alaa ya naaru bardan musalliman li dal abdi kuni ma aqaama asibu. Mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yi bëri yi may oo pour mu bëgg la, parewuma pour lim yëpp, dama ciy lim rek, ndax loolu la maanaa bi firi. Sa taar bi, sa rafetal jëm ci nit ñi, ndax nit mën naa taaru te bu defee rek nga ne cam. Nit mën naa mën a def lu baax ba pare te boo ko gisee mu ñaaw lool. Yonent bi nag taaru lool, jëfam rafet lool, waxam rafet lool. Wa tabun muwaafiqu, ak nag jikko joo xam ne dafa dëppoo, maanaam damaa dëppoo ak yow, dama laa niru. Xam nga nit ñaare lum niru lay bëgg ñaare, lu may bu ñaawee nag mën na faa bàyyi ñaaw gi bëgg lu rafet, ndax loolu mu ngi ci xolam bi rafet. Xam nga rafet mu ngi ci xol yëpp. Li benn woykat, benn shaa'ir almaani waxoon, mu ne fii kulli qalbin qasidatun jamila, xol bu nekk xasida bu rafet mu ngi ci. Waaye xam nga duut xol bu nekk moo mën a bind xasida bu rafet. Looloo tax da nga mën a woy am koo xam ne mënta woy, nga woy ba pare mu ne bii rafetut, parce que moom am na ci xolam bi xasida bu rafet, te xasida bu rafet boobu war na ko ne sa bii rafetut, te fekk yow li nga wax moom mënu koo wax, mënta wax wës na, mënta wax bayti, mënta wax nangam, waaye am na xasida bu rafet ci xolam. Bàyyi ne dëppoo gi ma dëppoo ak yow, dëppoo gi gannaaw taar beeg yi nga xam ne li mu wut ndax bëri, waaye dëppoo gi shajaatu nafsin, waaye njàmbaar gi. Yonentu sallallahu alayhi wa sallam mooy jàmbaari jàmbaar yi. Seydina Ali mi gën a jàmbaar yépp nee na kunna ida xamal watiisu ittaqaynaa bi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Bu xare demaan ba tàng ba tàng, ñun ñëpp yonent bi la ñuy défense, maanaam ci gannaawam la ñuy nekk. Kon moo leen gën a jàmbaar. Toog na Madina Munawara guddi koo xam ne dañoo dégg xam-xama, dégg ay yëngatu, kenn xamul lan moo xew. Mu génn rek ñol gu fas goo xam ne amul teg amul dara. Balaa waa Medina eewu fekk na génn na, wër na Medina, laablu na ñëpp, ñëw ne leen turaaw, leen turaaw, ne bu leen tiit, bu leen tiit, dara xewut. Waaye mu ne fas wi fekk na ko mu gën a gaaw, mu gën a gaaw géej, fekk na ko mu mel ni géej. Yonentu sallallahu alayhi wa sallam Dana wax ci naari góor ay baat yu baax, waaye du wax ci naari góor baat bu bon. Ànd nag ay saxaaba ñiy tukki, am koo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf koo dégg muy rëbbu fas bi mu war. Yonent bi ne ko doo ànd ak ñun, ndax kii rëbbu sa fas bi. Mu ne ko doo ànd ak ñun. Loolu nag nit ku nekk war na cee jàngee. Kon nag sa oto bi nga xam ne da ngaa dem ba ci yoon wi mu paan sax, nga naan su booxum oto bi bu ko waxati, ndax su booxum oto bi mën naa dugal oto bi ci booxum li nga xam ne booxum kenn xamul lu muy firi, mooy li nga bañ rek bu ci duggee rek yow te fekk yaa ngi ci oto bi nga duggaale ci loolu, parce que loolu la yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngal waa ji. Yow ñaanal nga fas bi Yàlla rëbb ko ba pare nga bugg a ànd ak ñun ak fas bi ci tukki. Waaye moo gën a jàmbaar ñépp. Summa azmun, yonentu sallallahu alayhi wasallam moo gën a dogu ñépp. Wa iffatun, yonentu bi sallallahu alayhi wasallam moo gën a fegu ñépp. Fegoo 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 fegu ba sallallahu alayhi wasallam dugg na àjjana. Mu ne ma gis taaxi kaw bu rafet ci àjjana, ma gis benn jigéen mu ngi ci bunti taaxi kaw bi di jàpp. Ma laajte taaxam kaw bi, taaxam kaw yi kan la? Ñu ne ma taaxam kaw yi Omar la. Mu ne ma fàttaliku fiirangeeg Omar, jublu na le pour bañ a xool ndaw si. Seydina Omar ne ah, ba mu ko nettalee mu ne ko ah yonent bi, ba ci yow sax ma fiiree la. Loolu yëpp dafay wan ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ku fegu la. Fegoom boobu moo tax masta jox jigéen loxo. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam inni laa usaafixu nisaa la wax, inni laa usaafixu nisaa. Baatab inni bi moo indi coow li, ndax ñi nga xam ne dem nañ di daganal jox jigéen joo xam ne du sa armante loxo, ndax mën naa nekk ak mënta nekk. Am ñuy wax ne yonent bi inni la wax, man la wax, ndax ci jagleem la bokk wala du ci jagleem. Waaye li gën a léemtu daal mooy jigéen joo xam ne du sa armante nga bañ koo jox loxo moo gën a léemtu. Waaye ñu bari xamuñ sax luy armante. Da nga ànd ak nit mu ànd ak yaayam, nga jox yaayam loxo ngir yaayam sa yaay la, mu ñëw jox la loxo, foog ne comme jox nga yaayam mën nga koo jox, te comme mën naa nekk sa jabar mënoo ko jox. Wa xilmun ak lewet, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo gënoon a lewet ñépp, ndax ku ñëw fekk ko mu taxaw mu poñe ko ne ko jox ma ci li la Yàlla jox. Waaw, du sa alal, du sa alali bàyyi, dégg nga. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xasu ko, waxu ko ne ko du ma la jox, xaar ba ma jox ñi may neexal wala ñi may ngéwélu door laa jox. Déedéet, daf ko jox rek. Te saxaaba yi nettali xadis ya nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da nga gis mbubam mu ngi tarak ndax poñe bi ko waa ji poñe. Moo tax am na ñoo xam ne lewet googu ñuy wax ci moom, moom rek lañ doon seet, buñ ci àggee rek dëggal ne kii yonent bi Yàlla la sallallahu alayhi wa sallam. Ak tabe goo xam ne xaara fi tawaariqu, boo xam ne gëlëm na ci ñu doon bëtt guddi di ñëw, ba tukkikat yi daan ñëw di tukki di ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Tabe na, gëlëm nañ ci loolu. Moo tax bàyyi na ko la in saalu qad zurtumul qarma aaqiban wa hal atxafa zuwaara minhu almawaahiba faqad kaana inda annaasi sharqan wa maghriba wa qad taalama aqsa laqitum mataliba aqulu mala sirran wa ruuxan wa kalkalan wa xatta mala akyaasana walxaqaiba. Bàyyi ne buñ laajtee ndax yéen ñi ziyaara ji woon yonent bi ndax may na leen dara, yonent boobu nga xam ne ñi ko daan ziyaare si jaziratul arabiya bi bu jege lu nekk la leen daan may, yéen ngeen jugee fu sori dugg ci avion jànkuwanteeg li ngeen jànkuwanteeg yépp, ndax may na leen? Bàyyi ne suñ mbóot yi la njëkk a feesal, feesal suñ ruuxu, feesal suñ xol yi, feesal ba feesal suñ walis yi ñu yóbbu woon ba ñuy dem di umra ji ak bi ñuy aji ji Màkka.
Bi ñuy ñëw moo gën a diis foofu yéen yóbbaale woon. Tabeeg yonent bi rek sallallahu alayhi wa sallam, buñ ci taxawoon mu jël waxtu wi yëpp, te xam naa waxtu bi parce que jeexut sax. Ibnu Abbas dafa wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo gënoon a tabe ngelaw lu ànd ak taw, ngelaw lu ànd ak taw. Wa aqlun wa zuhdun, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xel mu rafet rek moo gën a rafet ñëpp xel. Ba waa Makka di werante, tabax nañ Kaaba gi ba mu pare, ñi nar a werante ci Xajarul Aswad kan moo koy teg, bañ gis ne baabu Bani Shaybata fee fa génnee moom la ñuy attewoo. Yonent bi ñëw jugee génnee foofu, ñi ne gërëm nañ Amin mu atteel ñu. Boobu Yàlla yónnee gut ko ndax 35 at la am. Xel mu rafet moom la leen attee ne dañuy jël benn mbalaan ñi teg ci Xajarul Aswad bi, jiit yépp ku nekk téye ci mbalaan mi, ñi ekkati ko ba mu tolloog fi ñu ko war a jël, mu jël loxoom bu tedd boobu teg ko fa. Ñoom ñëpp ñi gërëm atte boobu nga xam ne moom la yonent bi sallallahu alayhi wasallam atte, ñi nangu ko. Loolu xel mu rafet la. Ku Yàlla may xel mu rafet la. Wa zuhdun, ku Yàlla may dëddu àddina, koo xam ne alali àddina yépp dafay ñëw ci moom te fekk dencu dara, musiba fanaan guddi te fekk am na dara loo xam ne des na ci loxoom. Alal ju bari ñëwal na ko, mu jox Bilaal ne ko séddaleel alal ji. Bilaal séddale, séddale, séddale ba jàpp ne daj na. Fekk yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ngi ci jumaa ja, def na ci jumaa ja 2 fan yoo xam ne bëggut a dellu këram te fekkut alal ji génnut ci loxoom. Mu ñëw fekk am na lu des, mu ne ko tàggale ma ak lii ma door a dugg. Waaye zuhdu ko nga xam ne Bilaal nettali na ne daanañ togg ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam 2 weer loo xam ne lu fees poqataani Bilaal ci lekk du nekk ci néegam yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Daana toog 2 weer yoo xam ne tàndarma ak ndox rek moom lay dundee. Summa xasmun, ba tey ku dogu la. Xasmu ak azmu ñaari baat yépp ci olof dogu la ñuy wax, waaye xazima ak azima liñ utee, azmu bil ayn mooy koo xam ne lu mu dogu dana ko def donte dafa yàgg. Xasmu nag bil xaa mooy koo xam ne lu mu dogu daf koy def léegi bala koo faat. Borom xam-xam yi da ciy joxe misaal ci Seydina Aboubacar ak Seydina Omar seen naafila. Seydina Aboubacar bu julliyaan gee rek dafay naafila ngir bañ mu faat ko, xaasim la. Seydina Omar bu julliyaan gee mën naa tëdd ba jugaat ndax lu mënta xew dana ko def. Loolu moom mooy azima. Wa xikmatun, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ku am xikma la. Nit ñëw na ne ko damay fen, damay njaalo, damay naan sàngara, waaye benn rek laa ci bëgg a bàyyi pour dugg ci lislaam. Yonent bi ne ko bàyyil fen. Ba mu bàyyee fen, gis ne yeneen yi lu mu ci bëgg a def, xalaat ne bu ma ko defee, bu ma demee ci yonent bi mu laaj ma, ma ne ko def naa ko, bu boobaa dañ ma gëtën, bu ma ne defuma ko kon fen naa, mu bàyyi ko. Ci la ñëw ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam: yow yaay docteur yi docteur yi, ndax lenn rek nga ma aaye, aaye xaale ma lépp. Xikmaam boobu ci la am xale bi nga xam ne dafa ñëw ci moom ci kanam mbooloo yépp, comme mbooloo mu mel ni ku fi ñëwoon ne na ko nit ñi may ndigal pour mu njaalo, lu la nit ñi war a def ci kanam yonent sallallahu alayhi wasallam. Xale bi ñëw, yonent bi may ma ndigal ma njaalo. Nit ñi ne noppi leen, noppi leen. Yonent bi ne sallallahu alayhi wasallam baa leen ko mu ñëw. Ñëwee mu ne ko ndax bëgg nga ko def ak sa ndey? Mu ne ko déedéet, nit ñi it bëgguñ ko def ak seen ndey, sa bàjjan déedéet, sa tante déedéet, sa rakk bu jigéen déedéet, sa jabar déedéet, sa mag déedéet, nit ñi tim bëgguñ ko def ak seen ñooñu. Yonent bi raay dënnam bi, ñaanal ko Yàlla ne allahumma ixfir dambahu wa hassin farjahu wa tahhir qalbahu. Yàlla, Yàlla nga ko baal bàkkaatam, bàkkaat yi fekkee njaalo woon na wala bëgg a njaalo sax, Yàlla nga ko baal bàkkaatam yi, Yàlla nga ko sange pëyam, Yàlla nga laabal xolam. Kooku boobu la gëjee dugg ci njaalo. Am na ñuy wax ne shaab boobu mooy Julaybiib bi nga xam ne mu ngi ci sixaax yi, Musnad Imam Ahmad indi na ko ba tey, Sahih Muslim indi na ko, nga xam ne ñu ne dafa ñaa ña fa ñaawoon bëgg a takk jabar, fu mu bëgg a takk ñu bañ. Yonent bi am kum yónnee ne ko damaa bëgg nga may ma sama doom. Ah, doom ji Baay ji sawar foog ne yonent bi boppam la bëggal. Yonent bi ne ko déet, Julaybiib laa bëggal. Ñi ne mukk. Doom ji ne baay jeeg yaayam, ku yonent di ñaanal kay bu leen ko bañ, ñi may ko. Ñi may ko kooku. Mu dem, kooku yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñaanal ko barke. Waaye Julaybiib dem na ci xare boo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa toog di laajte ndax ñàkku leen kenn ci xare bi. Ñu ne ñàkk nañ diw ak diw de. Ñi seet gis ne fekk nañ mu dee. Ñàkku leen keneen? Ñu ne ñàkk nañ diw ak diw. Mu ne man ñàkk naa Julaybiib. Ñi dem seet fekk na rey na juróom-ñaari nit njëkk ñi koy rey. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne kii ci ñun la bokk, ñun ci moom lañ bokk. Am na ñuy wax ne moom mooy shaab boobu, moom la wala du moom, waaye xikma bi nga xam ne moom la jëfandikoo ci xale bi, moom la jëfandikoo ci arab yi bi saw ci jumaa ji, commencé saw, nit ñi ne ko tuug tuug, yonent bi ne bàyyi leen ko, commencé na saw, bàyyi leen ko mu mottali saw, mu saw ba pare, yonent bi ne sotti leen ci ndox rek. Waa ji ne allahumma arhamni warham Muhammadan wala tarham maana ahadan, Yàlla na Yàlla nga ma yërëm waa maag Muhammad mi, waaye bu ci boole keneen. Yonent bi ne ko xajarte waasi'an, xatal nga lu yaatu. Nga xam ne xam nga xatal lu yaatu dafay dawloo nit ñi. Nga xam ne kuy ootekat ci Yàlla da ngaa soxla yooyu yëpp, nga xam ne ni mën naa moytandiku yooyu nga xam ne dafay dawloo nit ñi. Ndax waa ji mere ñeneen ba éenewu leen ngërmaane Yàlla, ñooñu mënuñ koo yóbbu ci dara ci luy oote jëm ci Yàlla. Wa sabrun, muñ ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doy na ci lim wax rek ne buñ taxoon suma lox ndeyjoor bi jant bi toog weer wi ci càmmooy bi mooy lakk pour ma bàyyi li ma Yàlla yónni, duma ko bàyyi lu may Yàlla feeñal na ko wala dee naa walis ko. Mata saaqa baliyaati xaaliqu, waxtu woo xamee ne Yàlla màng na nattu yi, muñ gi nga xam ne moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mën a muñ, kenn mënta muñ muñ googu. Wa ayatu sidqin baana jahran bi annaha min Allahi kullul amri raaqa wa raiqu. Ak ay aayaay dëgg, Alquran moo ci gën a mat, waaye kaawteef yi war a yi tegtale yépp ci jahran ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lim doon wax ci Yàlla tabaraka wa taala la jógee, léppam lu xéeme la, léppam lu kawe la. Bàyyi na ko idan anta alladi qad jita bil xaqi saadiqan, yaa ñëwee dëgg dëggal ko, alladi jaa bi sidqi wa saddaqa bi, yaa ñëwee dëgg ba pare dëggal ko, lim oote yépp moo ci jiitu. Fa innaka masduqun wa innaka saadiqu, yaay kiñ dëggal, Yàllaa la dëggal. Wa innaka saadiqu, ba tey yaay ki nga xam ne yaay ki dëggu. Noonam yi ñoo wax ne masuñoo nattu ci moom fen. Am na ñu ne lay jaa bi sidqi wa sadaqa bi mooy Yàlla tabaraka wa taala moo ñëwee Alquran dëggal yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ñii ne Jibril, ñii ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko indi, ñii ne saxaaba yi nga xam ne ñoo ko dëggal. Loolu yëpp ay maanaa la yoo xam ne maanaam kii bi attan na ko. Alayka salaatullahi wa salaamu fa barhaamu jiddun aashiqun fi kawaamiq. Julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne barhaama nag jiddu aashiqin, maanaam ku la bëgg la mbëggeel goo xam ne mbëggeel gu amul benn caaxaan, ku la sopp la. Tourné aat nag di wax ak képp kuy dégg wala képp ku bëgg a dégg, taarifuhu, taarifu man ahwaahu, ndax man ki ma bëgg xam nga ko mooy kan? Xaqan ci dëgg, Muhammadan kay Muhammad. Ndax su ma soppe bi xam nga mooy kan? Xam nga kan mooy Muhammad? Nabiyun li kullil anbiya, nga xam ne mooy yonent mboole yonent yi, ñoom ñëpp Yàlla dajale leen mu jiite leen. Te wa huwa saabiqu, mooy aji jiitu ñoom, ndax moo leen jiitu ci nubuwatu, donte dañ koo jiitu ci feeñ, ndax moo wax ne kuntu nabiyan wa aadamu mujandalun bayna al maai wa tin, nekkoon naa yonentu fekk Aadama mu ngi sànneeku ci diggante ndox mi ak ban bi, mooñaguñ ko, kon moo leen jiitu. Taarifuhu, bàyyi na ndax xam nga ko? Zaaka kookule achafiyow mooy aji rammu ji, ki nga xam ne bés bi nga xamee ne Aadama wax na ne mënuma ko, Nuuxu wax ne mënuma ko, Muusa, Isa, Ibrahim, ñoom ñëpp, moom moo wax ne ana laha, Yàlla ne ko Rammal ñi ramm koo ramm, ñaanal ñi nangul la. Booba la buntab rammu door a ubbeeku, waaye fekk ubbiwu ko, kenn ubbiwu ko. Moom moomu nga xam ne li wal hamdi fii kaffayhi, raayaay cant ci ñaari loxoom la nekk, fekk ñépp a ngi xool jëm ci moom. Moom la ko bàyyi wax ne: ida qumta wasta al anbiyaai mushafaan hunaalika ashdu bissana wa ulawixu hunaka tazakkar ya shafiu muqassiran asira garamin fii ka yashdu wa yamdaxu. Taarifu Taaha? Bàyyi na ndax xam nga Taaha? Boo ko xamut, mooy ki nga xam ne mën yaluudu bi xeqwihi, ci ndiggam, ci geñoom la ñëpp di téye pour mucc. Abul Bashar al Aali, xam nga taswir boobu dafay wane njàqare dëgg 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 dëgg. Waaw, koo xam ne dañ ko bëgg a bàyyi ci benn place, xam nga kim yaakaar ni muy kotomoo ci moom ba ñëw téye ci ndiggam. Abul Bashar al Aali muy ki nga xam ne mooy bàyyi nit ñëpp, muy Adam, ak Barhaamu muy Ibrahima ci laaxiqu tegu ci loolu, wa Nuuxun wa Muusa thumma Isa wa kulluhum, ñoom ñëpp yara anna hada bi shafaati laayiqu. Ñoom ñëpp ñi ne kenn mënu ko, ndax ñoom ñëpp nit ñi dañuy jaw jëm ci ñoom, ñi ne leen dem leen ci Muhammad, moom rek moo mën a rammu jaam yi tey. Fa yashfau mahmud almaqaami mushaffaan wa mu'tan su'alan wa huwa bilxaqi waadi. Muy rammu jaam yi, fekk mu ngi am maqaama mahmud bi nga xam ne moom la ko Yàlla may, ndax wax na ca xadis jëwér ne boo déggee noddu ñaanal ko: allahumma rabba hadi daawati tamma wa salaati alqaima aati Muhammadin wasilata walfadila wab'asu almaqaama almahmud alladi waadta. Boo ko waxee xadlat lahu shafaati. Maqaamu mahmud boobu nga xam ne nee na yaakaar na ne ci kenn rek moo koy am yowmal qiyaamati, te moom la, te amul benn sikk ne maqaama boo xam ne kenn rek a ko eeyoo ci kanam Yàlla yonent bi rek la. Waaye loolu yëpp dafay wane toroxlul boromam ak lan la ñaan di jëriñ. Xam na ne benn maqaama boobu moom rek moo ko war a moom, waaye mu ngi wax ne ñaanal leen ma ko, ku dégg ñaan ñaan, ku dégg noddu ñaanal ma maqaama boobu, maa lay garanté aljanna. Bàyyi ne mu ngi fekk mu ngi rammu jaam yi, fekk mu ngi ràngoo maqaama boobu di rammu jaam yi nag, di Yàlla di ko jox, muy laaj, Yàlla di ko may. Wala sawfa yu'tika rabbuka fa tarda, da ko Yàlla wax, Yàlla daan la jox ba nga gërëm. Te fekk mu ngi dëgërlu ci Yàlla ne mu koy nangu lim bëgg ci moom. Araani ma al allaati, danga ma gis ànd ak mbooleem xaal yu ma mën a nekk. Armuqu naxwahu, yonent bi rek sallallahu alayhi wa sallam laay xool ci suma mbooleem xaal yi, bu neexeeg bu naqadeeg bu tàngeeg bu seddeeg bu ma soreeg bu ma jegee. Urajji iltifaatan, may yaakaar gesto, minhu tabdul xawaariqu, bu tukkee ci moom boo xam ne xar baax yi dana ci tukkee. Ñi ngi yaakaar loolu ñun tim ci tegu biñ tegu ci yoonam, di topp ay yoonam. Ñi ngi yaakaar iltifatatan hashimiyatan muhammadiyatan nuraniyatan boo xam ne tastaxriqu jamia axwalina alzahiriya walbatiniya. Bàyyi ne ida iltafata alhaadi, ida iltafata bu gestoo haadi yonent bi kay aji juble ilay jëm ci man, waxtu bu yonent bi gestoo, bi ma yonentu bàyyee xel, yuxatti zalaami nuuruhu wal xaqaayiq. Boobaa sama lëndëm gi leeram geeg dëgg-dëgg yi ñoo koy muur. Loolu nag wax la, leer bu taxawee lëndëm du fa xaj, waaye mu boole koog dëgg-dëggam yi. Iza iltafata alhaadi ilayya fa innahu yuxatti zalaami nuuruhu wal xaqaa'iqu. Boobaa fay Yàllaay ñàkkal lii rek xamal lii.
Te lëndëm naka jekk ñàkk la woon. Te an ka naqtal xayni fal aynu fa naqtuka ayna al xayni abda laka al xayna, fa naqtuka ayna al ayni abda laka al xayna. Wa yulxiquni bisaabiqina takarruman. Bàyyi ne yonent nag éegal ma ca gaaña, boole ma Yàlla di wax wa axarina minhum lama yalxaqu bihim wa huwa al azizu hakim dalika fadlullahi yuti man yasha wallahu zul fadlil azim. Yonent bi éegal ma ca gaaye jiitu woon. Xam nga téléphone yi léeg-léeg nga am iPhone 4 wala nga am iPhone 5, iPhone 11 génn rek ñi upgrade la, ñi éegal la. Bàyyi na yonent bi upgrade ma. Fa yulxiquni bi saabiqiina takarruman, ngir mbaaxam rek nag, ngir mbaaxam rek, pour xamal na bàyyi ak lim góorgóor lim def yëpp ci Yàlla. Danaa def jaamu yi te sukkandikuwuma ci loolu, mbaax ak Yàlla ci laa sukkandiku. Wa yulxiquni bi saabiqiina takarruman yubaasituni fi jamcihi wa yucaaniqu, muy ubbeeku ak man, maanaam di ma tatagal, di yaatu ak man ci mbooloo xam, di ma doqoo sax. Wa yasmau minni zikrahu wa madixahu, muy dégg ci man ma koy tudd di ko tagg. Yufaaxiru bi fi l anbiya wa yuraafiqu, muy puukarewu ci man ci biir yonentu yi, ànd ak man ci biir yonentu yi. Bul foog ne loolu warta am, ndax bu fekkee ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo wax ne tanaasalu takaasaru fa inni mubaahin bikumul umama, suma xeet bi damay puukareante giir yi ci ñoom yowmal qiyaamati. Bu fekkee loolu am na, mu wér la ne ñi gën a baax ci xeet bi ñooñu la yonent bi di gën a puukarewoo. Moo tax boo déggut mustawa bi muy waxee, àggal ci mustawa yi ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ne dana puukarewoo xeet bi, te moom ci ulamaa xeet bi la, sulaxaa xeet gi la, ci bëggkati yonent bi sallallahu alayhi wasallam la, ci dundale at seen alal ngir yonent bi la sallallahu alayhi wasallam, ci bëggkati jaamu Yàlla yi la bokk, ki yërëmkati jaamu Yàlla yi la bokk, ci ñi xiir pour jaamu Yàlla yi baax ci la bokk, niti alquran ci la bokk, niti sunnati Muhammadin ci la bokk, niti koo xam ne la nga jógee àddina la mu yàgg-yàgg bët bu set sa jëf ju baax di gën a bees, ndax yaa ngi bàyyi am topp yoo xam ne ni waxtu wu nekk ñi ngi góorgóorlu ci loolu, te luñ ci def rek Yàlla bindal la ko. Fële lam ko waxoon ne wa yasmau minni dikrahu wa madihahu. Seyrul qalbi lu mu wax: mata qumta wasta al anbiyaai mushaffaan hunaalika ashdu bisana wa ulawixu. Foofa laa yuuxoo di la tagg. Wa ulawixu, maanaam du ma wax yëpp ci kaw lay wax foofu, maanaam foofu du ma fa wax ci yëpp ci kaw, danaa wëy ci kaw ba ñëpp dégg, waaye du ma wax yëpp ci kaw, ndax ashdu mooy maa ngi koy wax ci kaw, waaye wa ulawixu mooy maa ngi gaaral soxla yi, ndax dana am bëgg-bëgg yoo xam ne ñi ci àggu duñ xam ne loolu am na. Ku xamul lu may neexaay àjjana loolu rek ngay bëgg, ku xam ne janoog jëm Yàlla ji am na da nga ko bëgg. Lilladina ahsanul xusna wa ziyaada, bàyyi ne ziyaada googu mooy janoog jëm Yàlla ji tabaraka wa taala. Te bàyyi ne falawla iltizaazum fi ljinaani bi nuurihi lama xanna naxwa alxuldi kulla mubassari. Bu taxutoon ak bànneexu bi ñuy bànneexoo ci àjjana ngir leeraay ak yonantu bi nekk ci biir àjjana, bàyyi ne kon ku am bëti xol sax doo namu àjjana. Fii nee na yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam boo taxawee ci taxawaay boobu, sol sa mbalaan moomu nga xam ne yow rekk yaay rammu, yonantu yi door a rammu, awliyaaw yi door a rammu, saalixiin yi door a rammu, nit ñi door a jottaliku sax seen jëf yu baax. Foofu danga may dégg ma lay tudd di la tagg. Kon tagg ak bàyyi yonantu kañ lay jeex? Kañ lay jeex? Tagg na ko fii ci àddina bi ñu koy dégg. Mu ne Ñamay suul buñ ma suulee ba pare ne ndaxoo mbaay idan sarafa alwaaruuna an dafni jussati baqiitu bi ahyaa li yawmi liqaayi. Ñi ma doon suul buñ ma suulee ba ne suul nañ jëmmi Barhama, mu ne ma dox di ma des di dundaat ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mooy mu dundee ak moom nam doon dundee ak moom, dundee ak moom ci ay taggam ak i mbëggeelam. Buñ demee ba àjjana tim nga ne ko xanaa fi mu ne wàcc jeex na, mu ne ki doon fayeeku moo bugg a wàcc, waaye kii wéy ngir bëgg yonent bi kooku du wàcc. Ki doon fayeeku moo bugg a wàcc, waaye kii wéy ngir bëgg yonent bi kooku du wàcc. Sallallahu alayhi wa sallam wa radiallahu an cheikh. Aqulu lahu sahbi wa ahla mawaddati. Bàyyi nag dafa am benn baat boo xam ne man moom rek laa am, ku am ci beneen dictionnaire nga may ma ko, waaye damay toog ba ci kanam ma ne bàyyi dafa baax. Xam naa loolu ñëpp dañu wax ne dëgg la, bàyyi baax na de. Te waxut ne lim baax baax, waxut ne wax leen ne baax naa, wax leen ne bëgg naa yonent rek laa wax. Aqulu jihaaran kaana maashi wa intiaashi bi dikrihi faqulu jihaaran inna barhama qad ashaq. Bàyyi na ci yonent bi laa dundee, yonent bi ci laay dekkee. Bàyyi na ngeen la wax leen ci kaw ne Barhama bëgg na yonent bi. Aqulu lahu sahbi, bàyyi ne bu ma yonent bi mayee lii ma maye, yaatal ma ba ma xam ne lu ma ñaan mu may ma ko, ma ne ko suma àndandoor yi sax bi. Sax bi nag xam naa ne moo gën a métti ahla mawaddati, ndax bàyyi li mu wax mu ne ànd bu kii ñii di def, ñii di def, ñii di dox, ñii toog, ànd amatu. Dañuy ànd di def, di defandoor, di baaxandoor, di bàyyi lim ñu aaye, di ragal a soppi. Ndax asxaabu rasulillahi sallallahu alayhi wasallam kenn gënu leen. Ma gis xadis ju raglu, yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne dafay taxaw ci xawdam déggam di nàndal nit ñi. Mu ne ay saxaaba ñëw ba ma xool leen, ma xam ne ñii ñenn la samay saxaaba. Ma ne allahumma usayxaabi, ñii samay saxaaba la. Ñu ne ko xamoo luñ soppi sa gannaaw, xamoo luñ soppi sa gannaaw. Bàyyi daal ñaanal na ay saxaabaam moom. Aqulu lahu saxbi, mën naa gën a yaatu ba tolloog moom yaatuwaay ak mbaaxam gi. Aqulu lahu saxbi, dama naan yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye sama àndandoor ya ma àndandoor nag démb ñu ngi nii. Xam nga am nañu bàyyi wax ci mag ñi ne bu ma Yàlla mayoon ma dugg àjjana sans kenn ci ñii du ma nangu. Aqulu lahu sahbi wa ahla mawaddati, ak ñi ma bëggoon. Loolu moom ñun ñëpp bu ñu neexee ñu oote ko ahla mawaddati. Fa qaalat xulu saxbal xadimi tasaabaqu. Mu ne yéen ñi nga xam ne yéenay doon àndoor yi suma liggéeykat bii muy Barhama Abdullahi, buuxante leen, rawante leen. Maa ciy teg nag ku la rawoon ci mbëggeel gi fii nii moo lay raw ci rawante boobu ëllëg. Alayka salaatullahi wa salaamuhu alin wa sahbin saajalu wa tasaabaqu. Julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, julli ci ala bayt rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, julli ci asxaaba rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, ñi nga xam ne ma suñoo dëñ di buuxante di rawante ci jëf yu baax. Ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla nañu Yàlla fayal Mawlana Cheikh Ibrahima radiallahu anhu gën ci fay. Ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla nangul ñu gàmmu gi, nangul ñu bépp coono boo xam ne nii toggoo nañ ko ci. Ñu ngi dabaatal di nuyu yenn mbokk yi nga xam ne gis naa ñi teew suñ gannaaw. Cheikh Abdoulaye Muntaka ci la bokk, suñ jarbaat Sëriñ Aliou Dem ambassadeur, ak suñ xarit Modou Ndiaye Rahma. Ñoom ñëpp gis nañ ñi teew, te ñoo ñëpp am ay taxawaay yoo xam ne taxawaay yu rafet la ci gàmmu gi. Ñiñ tudd ak ñiñ tuddut, am na ñu xam ne liggéey nañ lu bari te kenn xamu leen, waaye ku ñu gën xam na leen. Seydina Omar Dafa jógee ci xare, ñi ne ko diw ak diw génn nañ fa àddina, ñum xam, waaye diw ak diw ña ngi fa woon, amiru muminin xamul leen, mu ne Yàlla xam na leen. Kon jëf la joo xam ne ñi ci jëf, ñi xam leen ak ñi xamul ñëpp, ñi ngi ñaan Yàlla, Yàlla boole ñu nangul ñun ñëpp. Ñi ngi ñaan Yàlla, Yàlla kattanal ñu ba nga xam ne gàmmu gi niñ ko commencé génn ci jàmm. Ñu ngi ñaanal alxalifa Cheikh Mouhamadoul Mahi, di ñaanal mbooleemi rakkam, ñaanal Cheikh Mouhamadul Amin, ñaanal imam Cheikh Mouhamadul Amin mi nga xam ne mooy def gàmmu gi, ñaanal mbooleem i taalibe yi, mbooleem muqaddam yi fu ñu mën a jugee, di ñaanal Sénégal ci boppam ak mbooleem waa Sénégal, di ñaanal gouvernement yi Sénégal ñi nga xam ne tim am nañ seen taxawaay bi ñu def ci gàmmu. Yàlla dimbale leen, teg leen ci yoon wi nga xam ne nii mooy jëmale Sénégal ca kanam. Képp koo xam ne yëngatu nga ci, Yàlla na la Yàlla fay gën caa rafeti fay, yokku la gën caa rafeti yokku. Waaye ñi ngi gërëm tim Fityaanu Sidqin yi nga xam ne ci njiital Cheikh Baye, nga xam ne at yi yëpp ñi ngi def jotaay bi nga xam ne sof ko ci rek ci waxtaani gàmmu ngir dimbali ko. Jamono xatoon na tey sax bañ jàpp ne duñ ko mën a def, waaye seen xir ak bëgg njëriñ lu tasaaroo ci mbooloo mi moo tax ñu def ko. Waaye ñu ngi nuyu suñuy rakk, suñu xarit Cheikh Ahmed Boucar Niang, moom it ñëw na ànd ak Ibrahima Bitey. Nuyu mbooleem ñi nga xam ne tudd nañ leen ak ñi ñu tuddut. Ñu ngi nuyu suñuy jarbaat Safa, ñoom ñëpp. Maa ngi jiital ñi nga xam ne tim gisuma leen, maa ngi jiital ñi ma tuddut, maa ngi leen di jiital ci ñi ma tudd ci nuyoo ak ñaan. Ñi ngi ñaanal sénégalais yi nga xam ne dee nañ ci bateau yi nga xam ne ñi ngi doon dem di uti utin boo xam ne pour am rek teraanga, donte jaral na leen xuus ci yoon boo xam ne bii dee la, bii dund la. Yal na leen Yàlla yërëm, Yàlla utali seen wàjjur lu gën, Yàlla may Sénégal naataange, may tim ay ndawi Sénégal kóolute seen bopp ak yaakaar seen bopp ak yaakaar seen réew, ba nga xam ne dootuñ jël àll bi di ko topp, di dugg ci ay gaal yoo xam ne nii nit mën na cee dee ci loo xam ne nii kenn du xam lan la. Ñu ngi nuyu suñ mag Cheikh Ibrahim Ibn Hadj Ousmane, moom it ñëw na suñ gannaaw. Di nuyu gan yi jugee fu nekk, barab yi fasanti ko, Hadj Omar jugee ba Burkina ak délégation bi nga xam ne moom la ànd ak. Ñu ngi nuyu ñëpp, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Ñu ngi ñaan Yàlla mu xool jëm ci suñ mbooloo bëti yërmande ak bëti ngërmande. Wa yuidu alayna wa alaykum al mawlida bil yumni wa siha wal baraka, wa yaqbala alayna wa alaykum bi mahdi fadlihi wa karamihi wa rida, wa yatina wa iyyakum bi mil'i kaffayhi, wa yarfa anna wa an al ummati al islamiyya hadha al waba wa hadha al bala, wa yudihuhu عن السنغال وعن جميع بلاد إفريقيا وعن جميع بلاد المسلمين وعن العالم كل العالم. اللهم إنا نتوسل إليك بحبيبك محمد صلى الله عليه وسلم، ترينا الإجابة عينا حينا في أنفسنا وفي أهلنا وذرياتنا وأصحابنا وخدامنا وأحبابنا وأنصارنا من حضر من الجميع وغاب، وزدنا واعتنا وارفعنا ودافع عنا واحفظنا وسدد أمورنا ورح أبداننا وقلوبنا، واجعل خير أيامنا يوم لقائك، واسترنا بسترك الجميل وعاملنا بلطفك الجزيل وفضلك الجميل. وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم تسليما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.